Ay dernière partie comme ni ma ko waxee, mais laataa ñuy dalal gan gi, dañuy nuyu ñi nga xamante ni saa su ne ñooy ànd ak ñun, suñu bët seteurs yi. Serigne Sarr, nuyu naa la, j'espère que ndekki nga bu baax. Yéen saaree ni moom, fu ñu leen fekk rek da ngeen di lekk xaalis. Krasi, bonjour à toi. Laylum également nuyu nañ la. Massayer Bey, sama xarit bi, nuyu nañ la. Na Diallo également nuyu nañ la bu baax a baax. Al Moustapha Mbacke Mbacke Balla Aïssa, nuyu nañ la. Bamba Bousso, yow tamit nuyu nañ la bu baax a baax a baax. Alassane Diop, Fatoumata Cissé, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu rek, suñu fidèle internautes yi, également suñu bët seteurs yi nga xamante ni ñooy suñu ay soppe. Bu ko defee ma nuyu ki nga xamante ni mooy suñu ganu bés bi di Imam Dramé, di lay dalalaat bu baax rek fii ci Bët Set.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ngay fay.
Di nuyu mbooleem ñi nekk ci plateau bi. Di commencé nag ci nuyoo bi kilifa diine yëpp. Maa ngi nuyu ñëpp. Di ñaanal xalifa généraux yëpp, Yàlla may leen wér.
Amiin.
Di nuyu tamit suñu mbokki jàngu bi. Di leen féliciter bu baax ci seen xew-xew yi nga xam ne ci lañ génn. Di nuyu waa Seneweb yëpp. Fii moom sama kër la, miin naa ko trop.
Waaw, fii moom sa kër la bu baax a baax. Bu ko defee ma bàyyee yaa Moussa dugg ci waxtaan bi rek, ñu sekk ko comme ni ñu koy defee saa su ne.
Waaw, noonu la. Defe naa soxna Aïcha def nga ko ba noppi ci dalal gu am solo bi nga defal imam, di ko jaajëfal ci wuyusi gi. Ñëw na këram, fas yéene jàkkaarloog internet yi ngir nu waxtaane tolluwaayu jamono. Moom bokk na ci imam yoo xamante ni néew nu rek dañuy yem ci jàkk ja, waaye ñoom dañuy génn ci penc mi di joxe seen xalaat, di bokk ci li nga xamante ni ñu bëri jàpp nañ ne xëy na mën na doxal réew mi. Actualité politique lañ koy ubbee, imam, ndax gis nañ la bëri na loo ci faral di wax ci ay sujet. Mu mel ni dañuy jëm ci ay élections législatives ci 31 juillet gii ñu jëm. Tey nag muy mercredi 8 juin bi, gis nañ lii di opposition bi, ku mel ni coalition Yewwi Askan Wi, Wallu, nga xam ne ñoom ñoo ci gën a ci ñi gën a fës, ñu ci gën a ëpp représentativité. Tey dañu woote woon place de l'Obélisque ngir amal assemblée générale bu populaire, ne am message goo xam ne dañ ko bëgg jàllale ci askan wi. Waaye ba tey jotaguñu autorisation. Waaye ñoom ci seeni kàddu, ndax démb génn nañ, muy lu ñu leen jox ndigal wala jox ñu leen ndigal, lan bëgg a amal dinañ ko amal. D'abord imam, balaa noo xuus ci waxtaan wi, wàllu doxu ñaxtu googu noonu mu di ñoom marche pacifique lañ ko tuddee, ban jàngat nga ci am?
Waaw, tout d'abord maa ngi nuyu bu baax surtout classe politique bi. Parce que xam nga politique moom jeu bi, maanaam bu ñuy wax politique damier, dafa bokk ci règle yi. Maanaam wala démocratie sax ci boppam dafa bokk ci règle yi. Boo amee loo xam ne ni d'accord, nga wane ni d'accord. Léegi nag moo tax ñu ubbi ay yoon yi yoo xam ni ci nga mën a waxee ni d'accord ma. Yoon yooyu ñu ubbi nag, marche pacifique daf cee bokk. Loolu grande démocratie yi am ci àdduna bi yëpp noonu lay mus di doxee. Te Sénégal, ci ku xam Sénégal xam ni marche moom du fi événement. Fii marche bu nekk am na fi. Ñi toog tey jii di doxal réew mi dañoo marche ba jot ci réew mi.
Alhamdulilah.
Kon jàpp naa ni li war a am moom bu amee rek, nit ki bu nee bëgg naa marche rek, da nga ko war a yombal, faciliter ko pour mu mën a marche, rawatina bu ca tegee pacifique. Kon jàpp naa ni loolu warul nekk ci événement ci réew moo xam ni démocratie moo fay dox, rawatina réew mu mel ni Sénégal nga xam ni dafa am démb. Parce que toujours dama koy wax, Sénégal république indiwu fi fal, indiwu fi folli. Sénégal, boo jàngee taarixu réew mi, waaye histoire réew mi, di nga gis ni la théocratie de Fouta, ñi ko théoriser ay sénégalais la. Te boobu réew yu bari tey yu ñuy naw ci démocratie xamuñu luy fal, xamuñu luy folli. Sunuy maam yi ku mel ni Thierno Souleymane Baal ak almaami yi mu àndaloon ñoo théoriser loolu. Kon fal ak folli, d'accorduma, nii laa d'accordee, nii laa gisee, kii nii nii laa gisee, loolu warul, loolu dafa jaadu ci démocratie boo xam ne day dox. Léegi nag mu des ki bëgg a taxaw rek ni yow li la naqari doo ko fi waxee, kooku fitna ji bu tàkkee moom moo ko taal. C'est très important. Waaw, parce que ki ni doo ko fi waxee.
Même bu joxee ay argument.
Non, argument amul, argument bu mu mën a joxe. Argument weesuwul nit ki sénégalais la comme yow, dëkk ci réew mi, gënoo ko bëgg réew mi, mu yor responsabilité yi wala mu ëpp la ko. Parce que marche bi ña fay dem Am na ci ñoo xam ne man dama jàpp, man de damay dem te xam naa ni man kenn ëpp, dama gëm ni kenn ëpp responsabilité ci réew mi pour réew mi war a di tey.
Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw. Dinañ
Su ma fa gisee loo xam ni loi nanguwu ko, moral nanguwu ko, dinaa am courage taxaw ni lii d'accord ma ci. Waaye damaa jàpp ni lu naturel la, warul nekk événement. Maanaam tere gi ñu ko njëkk a tere sax la ñu war a ñaawul, parce que boo xoolee marche bi dañ ko njëkk a jàpp, préfet de Dakar.
Non, terewuñu ko, dañ ko dàq.
Dañ ko dàq, moom la wax, mais dañuy waxtaan rek. Parce que xam nga man dama bëgg su ma toogee ak Sénégalais yi. Xam nga man bokk man dara mënumaa yëngal, man bokkuma ci ñi nga xam ne.
Moo tax fii moom da ngay am Jotaay bi moom Dañ
Réew mi da ngay day déborder rek. ñuy wax waxi dof. Am na ñoo xam ne fi mu ne réew mi bu commencé yëngatu ñu wax waxi dof. Ñu man dama bëgg, dama gëm ni ñi may déglu ay boroomi xam-xam lañ.
C'est important.
Ñoo ma ëpp xam-xam.
C'est important.
Te ñoo ma gën a xam li may wax. Kon dama leen a bëgg a respecté.
C'est important.
Li may wax, c'est très important. Te Yàlla xam ne ni li may wax nii sama bàmmeel rek laa ko teg. Lii dëgg mooy tere bu njëkk ba moo jaaduwul woon ci démocratie boo xam ni dafa sérieux, rawatina réew mu mel ni Sénégal, nga xam ni ñun ñi dañoo bokkoon ci ñi doon marche di jàppale tey kii fi nekk ba teg ko ci palais bi. Kon keneen ku bëgg a marche, dañ laa war a bàyyi nga marche. Loolu warul nekk événement, ndax préfet amul pouvoir interdire marche. Xam nga préfet ban pouvoir la am? Mooy pouvoir ni ah yéen kat da ngeen di, dama leen di xoolal ba xam conditions yi réunir na wala déet.
Encadré leen ko.
Encadré leen. Te boo seetloo Sénégal di lay wan ni réew mi peuple bu mature lañ am. Heure bu ñu autorisé marche du am benn débordement, waaye bu ñu ko ñàkkee autorisé rek ci la débordement yi di judd. Ñun ñi dañoo yàgg di marche, maanaam marche warul nekk événement quoi. Pour man naan interdit nañ ko wala interdit, moo tax ñi koy laaj laajuñu ndax interdit nañ ko wala interdit wuñ ko, dañ koy laaj ndax moom pare na pour encadrer ko wala parewul pour encadrer ko. Mais nit ki li nga moom, Seydi Hadji Malick da wax naa nit ki li nga moom ak li nga bokk da nga koy xàmmee. Réew mi dañ ko bokk, ñun ñëpp ñuy ay Sénégalais dëkkandoo fi. Te man dama gëm ni kenn ku ànd ak Macky Sall gënumaa bëgg réew mi. Te ku mu neex nga indi kaamil ñu waat, billaahi wallaahi tallaahi, ñene ca pale ba maa leen gën a bëgg Sénégal. Loolu laa gëm man.
Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla sax, jaamu Yàlla sax.
Yaa ngi dégg?
Jaamu Yàlla.
Kon bu ñuy toogee di caaxaan naan dañuy arrêté ay marche, il faut ñu am courage wax leen ni bu réew mi tàkkee ñoom ñoo ko taal. Te it information yi ma jot mooy autorisé nañ marche bi. Man loolu laa am comme information.
Loolu information la,
Te loolu moo war a am, parce que ñiy marche ay responsable lañ, dëkk ci réew mi, gën leen a bëgg réew mi. Yaa ngi dégg? Am maa nag keneen ku fa dem pour leneen, kooku yow la engagé.
Foofu laa bëggoon dugg.
C'est important.
Maanaam mooy waxtaan day neex borom kër.
Te loolu Foofu la ñuy xaar nag rôle police ak gendarmerie. Ku fa dem ngir leneen, police mën nañoo identifier ñëpp, parce que sur police bi xarañ nañ xarañ goo xam ni ku fa dem pour leneen nañ la identifier, yóbbu la fi ñuy yóbbu ñëpp.
Ah, parce que titre média yi tamit ci veille bi gis nga ko, ñëpp a dégg ko, le mercredi de tous les dangers, le mercredi goo xamante ni defe naa ni lu ne nar na cee am. Te boo gisee tamit veille bi, xëy na ci discours yenn homme politique yi tukkee ci opposition bi, xëy na incompréhension la, parce que xëy na indi nañ ci ay leeral na ñoom woote wuñu ngir leneen am. Lanu woote mooy que ni mobilisation am ngir ñu joxe seen bataaxal. Mais tamit am na loo xam ne xawoon na woon indi tiitaange ci askan wi, imam.
Réew mi kenn tiitu fi. Ñi tiit mooy ñi jubul, ñi nga xam ne fas yéene wu ñoo def lu jub, di manipuler institution yi pour foyer réew, ñoo tiit. Mais man ku ma xool xam ni tiitu ma. Boo dañuy waxtaan ci lépp. Bi may ñëw ànduma ak yenn garde corps, nii lay jaar dem, parce que dama gëm ni.
Te da nga fas yéene fekk ji marché bi.
Bu ma fi jógee nii damay demaat ci beneen
Imam, lan moo sabab tey jii ni nga fekk logique boobu?
Dama la bëgg a wax ni dafa am solo. Ñi tiit mooy ñu jubul. Nit boo jubee doo tiit. Looy tiit fii? Lu fi xew? Maanaam fii dara xew fi ba ngay tiit. Lii dëgg mooy interdire marche warul am ci réew mu sérieux, warut a am ci Sénégal, parce que Sénégal li fi am lépp ñun dañoo marche ba am ko. Te loolu moo mag Macky Sall, mag Ablaye Wade, mag Ousmane Sonko. Sénégal il faut ñu respecter nit ñi. La loi ñëpp a ko bokk, mais taxañ jëmale benn boor, loolu day jeex ci réew mi.
Imaam nag, imaam, waxtaan day neex borom kër benn instant tamit.
Kan mooy borom kër gi?
Ah mais loi da nga ne dëkk tamit dafa am yoon, am chef d'état, am leneen ak leneen. Donc doo xëy rek man ma jékki saay man dama bëgg dem marche, dem toog benn allée dafay def lu ma neex. Donc lu dal sama kaw man maa ko teg sama bopp.
Déedéet, xam nga loolu waxi loolu mooy caaxaan. Waxtaan day neex borom kër, loolu waxi wolof la. Loolu république. République dañuy wax ne un peuple, un but, une foi.
Borom kër gi mooy
Da ngay ne loi mënta interdire marche.
Non, sunu loi dafa interdire marche.
Loi yi
Weddiwunu la.
Mais boo bëggee marche, da ngay bind bataaxal pour demande autorisation. Foofu mooy.
Mais kii
Mën nañ la autoriser, mën nañ
Foofu mooy waxtaan.
Kii laaj ndigal ngir mu amal
Mais kan moo yow gëm nga ni yow Yewwi Askan Wi ña fa nekk ci ay responsable dinañ def marche boo xam ne duñ jaar ci procédure normale? Foofu ña fa nekk ay anciens
Non, pas côté procédure normale, c'est-à-dire que kuy def marche dina yégal. Mën nañ ko jox ndigal comme mën nañ ko bañ a jox ndigal. Man foofu laay waxee, pas par rapport ak procédure bi.
Non, ndigal moo amul ci marche, loolu laa la bëgg la wax, parce que ñiy joxe ndigal duñ suñuy sëriñ ba ñuy jox ndigal. Dama bëgg ñu dégloonte. Ndigal taalibe lañ koy jox, ñun duñ taalibe kenn. Déglu ma àggale, c'est important. Parce que ci télévision la ñuy waxee. Ndigal ci diine la am, république amul ndigal. Xam nga république lan moo ci am? Yow, est-ce que conditions yi réunir na pour nga marche wala conditions yi réunir? Conditions yi nag dafa réunir pour nit ñi marche. Yow miy joxe marche, kon da ngaa war a yombal marche bi, parce que doomu aadama, nature bi ko Yàlla bindee, bu amee li ko naqari, bu ko xasee ba génne rek jeex na. Waaye boo ko nee doo ko fi génne, ci la musiba yi di am. Ma ni la nag Sénégal dañoo dépassé ñu naan ndax war nañoo marche wala waruñoo marche. Marche dafa jaadu ci démocratie bu sérieux. Boo demee tey France wala Amérique, nit ñi dañuy ñëw ba ci buntu Maison Blanche Amérique di marche. Te ñun Amérique waruñoo yóbbul dara ci démocratie. Ma jox la ay exemple ni la marche yu baree bari am na fi, nit ñi dañ koy def wëlbatiku ñibbiwaat seen kër. Yaa ngi dégg? Maanaam réew mi il faut ñu bañ ñoo télévision yi ngay wax ak rajo yi, maanaam di tiital nit ñi. Fii lu fi xew ba ñuy tiital nit ñi? Fii dara xew fi, c'est pas la fin du monde. Parce que nit yow bu fekkee ni ñi fi nekk duñ ñu bees, bu dee ku mel ni Khalifa Sall, ñëpp xam nañ ko. Mu yoroon fi ay responsabilité, dëkk ci réew mi. Bu dee Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ko, kilifa la mu dëkk ci réew mi, nekk maire dëkk. Yaa ngi dégg? Bu dee Yewwi Askan Wi, ña fa ne ñëpp mën nañ leen a identifier. Kon ñooñu lan lañ leen war a mën a bañal? Yaa ngi dégg? Bu dee man boog sama bopp laa xam. Yaa ngi dégg? Nëbbatu man li may wax yëpp ci média laa koy wax. Mais dama koy wax ak pacifique. Li am solo rek mooy nañ ko def ci pacifique. Pacifique nag mu ngi tàmbalee ci yow mi ko war a autoriser, nga autoriser.
Mais est-ce que li Ousmane Sonko waxoon fan yi passé que nañu dajale jeunes yi ñu dem déloger yi président Macky Sall, est-ce que loolu doonul woon am menace ki ñu war a xaatim autorisation boobu pour ñu yaakaar ne que buñ ko defee trouble à l'ordre public mën na am?
Man d'accord ma ci loolu. Nañ déloger Macky Sall, d'accord ma ci loolu. Parce que loolu démocratie kenn du wax ne nañ déloger tiw. Mais Macky Sall waxoon na fi loolu tamit. Parce que booy wax histoire da ngay wax lépp. Macky Sall neewoon na fi nañ déloger Ablaye Wade.
Est-ce que bu ko waxee war na tax Ousmane Sonko wax ko?
C'est ma daaneel. Mais dama la bëggoon ku ko ci mën a wax rek, kenn waru ko wax. Waaye daf maandu mooy bokk ci nga wax ñaar ñëpp ni waxoon nañ ko. Xam politiciens yi ñoom la ñuy wax bari na ci loo xam ne ñoom la engagé, man engagé wu. Parce que man kenn moomuma ci ñoom. Yaa ngi dégg? Mais daal li am solo mooy Macky Sall mi ñu dénk réew mi na fexe ba conditions yi réunir. Yaa ngi dégg? Nit ñi mën a dem ci ay élections te ñëpp bokk. Parce que li am solo, esprit démocratie mooy ñu fexe ba ñëpp bokk. Yaa ngi dégg? Tax Macky Sall dañ ko ubbil yoon, may ko chance mu bokk, moo tax mu gagné tey ba toog fi mu toog. Kon moom tamit ngor googu ñu ko ji war naa am bu ko ëpp ba yombal nit ñi tamit ñu bokk. Parce que Ablaye Wade bu ko neexoon ni du bokk. Yaa ngi dégg? Parce que li am yëpp tey, coow li ngay dégg yëpp, benn objectif, benn affaire la. Kenn nit la tamit, mooy Ousmane Sonko. Nan la ñuy fexee ba du bokk?
Non, bokkatul moom waxatul.
Waaw, bokkatul léegi nag. Léegi xam nga nit ki Non, loolu sax loolu loolu man mënoo ko wax.
Bokkatul moom. Loolu tamit il faut ñu préciser point boobu noonu la. Léegi ñàkk bokkam Ñàkk bokkam, xam nga tax na ñenn ci ay militants wala ñu ànd ak moom, ñoom jàpp nañ ne fi mu ne nii mu neex leen mu nakar leen dee bokk par force.
Xam nga mënta bokk sax. D'accord guma ci loolu, juriste yi ñoo koy wax. Am na ñu koy théoriser.
Non, Conseil constitutionnel tranché na.
Non, man waxuma waxi conseil constitutionnel. Maa ngi lay wax man ñi nga xam ni xëy na jàng nañ droit te féete ci kujje gi, jàpp ni am na beneen yoon buñ mën a jaar pour ñu bokk. Loolu bugguma cee sori. Parce que li am solo mooy kenn ci liste bi bu démissionné, keneen mën naa dugg. Yaa ngi dégg? Maanaam élection yi loo ci mën di dégg. ñoom ñoom yi ñu doon def yëpp ay jeux.
Non, dinañ ci Waaw, dinañ ci ñëw nga wax ñu sa xalaat, mais ñu terminer tuuti. Comme da nga war a nee nga da ngay fekk ji après marche bi.
Non, man demaguma. Waaw.
Da ngay fekk ji marche bi après.
Waaw.
Alors tey yow en tant que imam Dramé, lan moo sabab sa soutien ngir dem fekk ji leen ci marche boobu noonu? Yan raison ngeen ñu mën a expliquer tey ak ban message ngeen bëgg a jàllale askan wi? Parce que ñu bëri nee nañ tey jàllale message tey ni nga toogee ci plateau bi mën a wax àddina di la dégg, comme démb ni ñu toogee conférence de presse mën a wax àddina di leen dégg.
Jarul woote manifestation.
Est-ce que jar na ngeen dajale mbooloo mi yëpp ci jour ouvrable goo xam ne nit ñi am nañ yeneen préoccupation?
Waaw, xam nga loolu c'est important. Loolu démocratie rapport de force la, parce que l'image parle.
Yéen ñi jàng communication xam ngeen ko. Il faut ñu wan àdduna bi ni Sénégal d'accordul ci forcing, Sénégal d'accordul ci kuy xañ ay doomam ak seeni àq. Sénégal d'accordul ci kuy jël opposant am ni ko doo bokk. Loolu rek lañ bëgg a wane, te loolu fi ñu ko mën a wanee rek mooy dajale Sénégal yi ñu génn, ñu wane ni d'accorduñ pacifiquement, parce que loolu mooy démocratie. Parce que buñ ko waneewul ci façon boobu, dañ koy wane ci beneen façon, te beneen façon boobu kenn d'accord ci. Man encouragé wu ma benn yoon violence, te it man ku ma xam-xam ni kenn moomu ma, musuma gëm violence, parce que violence du régler dara. Waaye tamit violence tamit mu ngi tàmbalee ci sa nawle comme yow di ab Sénégalais, droit may ko mu bokk, ngay defi pexe ni du bokk.
Kon da ngaa jàpp ne mbir mi ay pexe ko la?
Non, ay pexe ko lal. Ah oui, yow tamit boo xoolee, parce que ñëpp liñ doon njort, Sénégalais yu bokk yi ñuy xalaat te moom seen bopp, parce que réew mi bari na ñoo xam ne moomuñu seen bopp. Ba léegi ñu ngi ci esclavage. Ñenn ñi ñu ngi ci colonisation. Mais am na fi gor ak ay jullit yu moom seen bopp, yoo xam ne seen deret baax na. Lu situation bi métti métti, dinañ wax li ñu xalaat. Te li am ni réew mi tolloon na ci. Réew mi bi mu tollee ci colonisation, am na ñoom dañoo jaayoon seen bopp ànd ak tubaab yi. Yaa ngi dégg? Mais réew mi bi mu agsiwaatee ci ñu bëgg ñoo not, bëgg ñoo coloniser, am na ñoom dinañ moom seen bopp pour wax seen xalaat. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñooñu. Li am solo mooy ñoom li ñu doon teg yëpp lenn la woon. Ay liste Dakar bi nga doon dégg yëpp ay faux problème la, taxu leen woon a jóg. Benn cible lañ am: nan la ñuy fexee ba du jël réew mi, nan la ñuy fexee ba du dugg Assemblée nationale. Parce que ku ne xam na ni liste bi bu jàlloon, Ousmane Sonko mooy nekk président Assemblée nationale. Loolu werante amu ci, parce que moom mooy contrôler tey
action gouvernement.
Ah, kii bi nu mu tudd?
Assemblée.
Yewwi ci boppam mooy patron bi, loolu la Yàlla dogal. Parce que mooy tax bu nee jóg leen ñu jóg, toog leen ñu toog. Yaa ngi dégg? Ña ci des frustré la mooy, mais loolu mooy réalité bi ci ku xam. Kon ñoom li ñu bëggoon mooy nan la ñuy fexee ba waa ji du nekk président Assemblée nationale. Léegi nag, ndax dinañ ko réussir wala duñ ko réussir, loolu suñ kanam la nekk. Man daal dama gëm ni bépp recours, bépp loi boo recours boo xam ni yoon may na leen ko pour ñu mën koo def pour Ousmane Sonko dugg ci liste yi, war nañ ko def. Parce que li am ni gàcce gu rëy rëy la ci ku xam démbi réew mi, ci ku gëm démocratie, ci ku gëm liberté.
Mais ci confection liste yi nag tamit, jàppoon ni njuumte am na à la fois, moo xam Benno Bokk Yaakaar, à la fois Yewwi Askan Wi.
Wax nga ko.
Parce que balaa ñoo ñëw tamit ci conséquence bi ak suite bi tax tey jii ni Ousmane Sonko mënta bokk, lépp ci départ bi, ndax faussé wuñu départ bi?
Départ bi, ñi ko njëkk a faussé mooy Benno Bokk Yaakaar, parce que bu dee ne am na kenn ku warut a bokk ci réew mi ci élection yi, Benno Bokk Yaakaar la. Ñëpp nangu nañ ni seen liste dafa ëpp. Yaa ngi dégg?
Ñu may leen, ñu may leen.
Ñu bàyyi leen ñu bokk. Ñoom bokk nañ, parce que liñ def ni scénario la boo xam ni ku yor xel xam nga ko. Mooy nañ fexe ba Sonko moom du bokk. Après nag nañ ñu bàyyi ñu coow, ñu bàyyi leen ñu coow.
Waa Yewwi ci seen confection liste bi tamit ak la ñuy représenté ci politique ak parcours gi ñoom ak expérience gi ñoom, lu toll ni confection de liste.
Xanaa léegi Kon léegi confection bi, maanaam xam nga liste ko xam coalition Yewwi ni mu demee. Nga xam ne au dernier moment lañ dem indi ñoom wàlloog ñooñu. Am na ci yoo xam ne mënta ñàkk, lu naturel la ci nit. Ndax nit tamit day sonn di juum. Ñoom bi ñu amee génn nañ reconnaître ko, mais loi bi waxul ni ku def erreur rek dañ cee war a profité pour liquider la. Loolu ba bu ko loi waxee, moral nanguwu ko. Maanaam mënoo sukkandiku ci ay loi di tere nit ñi ñu bokk, maanaam ci ay complot yu ndaw ndaw.
Lan moo waroon am, Imam Dramé, ci situation gi? Lan moo waroon am?
Li waroon am mooy ñu bàyyi ñëpp ñu bokk, même ñoom Bougane ñi ñu interdit. Damaa d'accord, dañ leen waroon bàyyi ñu bokk, parce que tappale yi gën a rëy ci siècle bi mooy parrainage.
Déet waay.
Waaw.
Foo ko teg?
Ah, CEDEAO moo ko wax. CEDEAO bi waxoon ni nañ leen génne ji Yaya Jammeh, Macky Sall jóg dem génne ji Yaya Jammeh. CEDEAO bi tëj lu Mali tey ñu tëj ko. Te Sénégalais yi fi ne bu ñu moytul duñu am xaru tabaski.
Ñu ngi souffrir de.
Tëj nañ frontière.
Ñu ngi souffrir de, imam.
Même CEDEAO boobu moo wax ne parrainage bi nañ ko xoolaat. Yaa ngi dégg? Yow bu CEDEAO waxee lu la arrangé nga appliqué, bu waxul lu la arrangé nga teg lu la neex. Bu yàggee nit ñi dañuy xam da ngay fo yorutu réew. Yaa ngi dégg? Ça veut dire lii dëgg tey mooy nguur gi fi nekk wane nañ ni dañoo tële, wane nañ ni ci ay combine bëre lañ nekk. Combine bëre nag kenn du ko yoree réew. Gis nga, bu ñu naxante, ñun réew mi ñoo ko bokk. Ñun ku gëm ni da ngay dugg ci bàmmeel ñu ni la tépp tépp nga toog ak malaaka, mën ngaa wax ak ku nekk. Tey sëriñ si déggoo leen ci, parce que sëriñ si amatuñ lu ñu wax. Li ñu waroon a wax yëpp wax nañ, mais ñi ñuy waxal ay nopp la ñu yor yom luñ dégg. Yaa ngi dégg? Man nag li ma gëm mooy man gëwma violence.
Mais marche pacifique moom, képp ku ko bëgg a xañ réew mi, lépp lu mu leen jaral pour xañ leen ko, ñoom war na leen a jaral lu ko ëpp pour ñu def ko. Parce que buñ xasee ba bàyyi bii mu jàll, nit ñi marche ñu, kenn dootul marche ci réew mi. Te Macky Sall fi ne benn problème rek la am te ñimewu ko wax ca kaw, mooy nan lay fexe ba am troisième mandat. Parce que sérieux mënu yow, réew mi dafa toll ci situation bi nga ni yaa jiite réew mi, toogal ci réew mi.
Mais junj na ko de.
Nee na ne wax na Jeune Afrique récemment bu législative yi jàllee, bu soobee Yàlla dina jàkkaarloo ak yéen, fiiri leen maanaam ci li nga xamante ni
loolu mosuma gëm ni boo ma indiloon kaamil ma waat ni Macky Sall day présenté. Lay tax du Non, yow tamit loolu nekkuñu ci.
Kon gëm nga ni day présenté?
Yow tamit ku xam jalon yi ñi état di teg. Yaa ngi dégg nit man tey loo ma laaj ma wax la ci sama xalaat, maanaam wax day leer. Ak tànk dañ koy tàllal wala ñu bank ko. Mais boo ko nanguwut a tàllal rek, da nga koo bëgg a bank. Buñ naxante. Man moo tax débat boobu mosuma cee nekk. Léegi mu des, est-ce que réew mi pare nañ pour taxaw temm ni ko loolu du am wala du am wala du jàll?
Lu ci sa gis-gis?
Gis-gis mooy taxaw rek, lépp lu ñu loi may. C'est important, lu ñu loi may.
Mais référendum bee ko may, constitution bee ko may, nul ne peut faire deux mandats successifs.
Non, bëgguma dugg foofu mu yàq sama débat. Xam nga man. Dama bëgg man du ma man boo xoolee dama respecté journaliste yi, mais man Sénégalais yi lay gën di waxal. Te ñooñu ñooy ñi am solo. Dernière décision yi ñoo koy jël. Le peuple.
Non, pas par rapport ak décision, man dugguma ci ay détails. C'est juste que man dama lay indi li nga xamante ni moom mooy texte bi, mooy loi bi.
Man dugg ci affaire constitution yooyu, du ma ci dugg, xam nga lu tax?
Ah, ok.
Ku ne la nga waxoon démb mu ngi ci internet bi. Waxi Macky Sall nga fi, waxi Madior nu mu tuddati?
Ismaël.
Ismaïla Madior mu ngi fi. Li mu bind ci ay livre mu ngi ci. Moo tax débat boobu du ma ci dugg. Man maa ngi ci débat wu li Alquran wax ni inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Mais loolu Alquran la. Oustaz.
Moo tax ma koy wax.
Constitution leen am.
Alquran moo yor solution.
Alquran maa faratnaa fi kitaab min shay, loolu kenn du ko weddi, mais fii constitution lañ am, on est dans une république, on est dans une république laïque.
Alquran constitution la. Bàyyi ma
C'est-à-dire man référence gi may def mooy bu doon Alquran kon ma wax la Alquran, mais dama la wax maanaam constitution bi, te loolu république laïque la, tënkul ci Alquran, tënkul ci bible.
Mais République laïque dañ fay tere ko wax Alquran.
Non, waxuma la loolu de.
Lan nga bëgg a wax?
Maanaam constitution Sénégal, est-ce que dafa sukkandiku ci Alquran?
Da ngaa dégg ma wax la ni la man dama sukkandiku.
Mais aaya bi nga indi.
Man aaya laa gëm, aaya mooy sama référence. Moo tax man le peuple bi laay waxal, wax leen li Alquran wax.
Bismillah.
Yaa ngi dégg? Maanaam yooyu ñun kenn duñu ko wax, ñun amuñu, ñun avec modeste ay universitaire lañ, amuñu problème mu ay lay yi ñuy wax ni sax waxi caaxaan la. Sénégal lay amu fi. Boo bëggee dégg dëgg ci ku xam réew mi la am na foo xam tey boo fa demoon da nga naan rukk toog ci suuf.
Li ngay wax dama ci ànd.
Waaw.
Mais malheureusement sunu constitution bi maanaam tënkul ci yow li nga wax. Te pourtant li nga wax mooy li mooy li Waaw.
Moo tax ma bañ nga divertir ma. Man dama la bëgg wax ni baat yooyu dañ koy wax ñi nga xam ne xamuñu réew mi. Ay république laïque di soob yooyu, laïque fii ku fi dee ñu jullee la.
Te muy dëgg.
Laïque ku gëm nañ la bàyyi nga nëpp. Wala bu sa doom juddoo nga bañ a woo imam mu tudd ko. Kon ñun débat yooyu bañ ko dépassé yàgg na. Ñun ñu ngi ci débat wu réew day toll ci benn circonstance boo xam ne avenir réew ma jaxasoo, fen bari, tappale bari, coow bari, kenn ku ci ne war a taxaw jël say responsabilité wax. Moo tax ma ni la bu ñu kenn divertir, lii dëgg, Yàlla du wàcc mukk di soppi réew mi. Ñun Sénégal Yàlla desee la tuñu dara. Sénégal amuñu problème mu ethnie, loolu mooy taal réew te Yàlla musal nañu ci. Amuñu problème mu religion. Bi ma toogee fii léegi, bi ma nuyoo jullit ñi, dama nuyu chrétien. Mes meilleurs amis, c'est des chrétiens. Amuñu problème yooyu, te yooyu mooy indi problème ci yeneen réew yi. Amuñu problème mu ethnie encore une fois. Benn problème lañ am mooy de tubaab yi ñoo ñu bëgg a jàpp njaam, continuer ko. Esclavage lañ fi bëgg a imposer. Sénégal am na pétrole, am na gaz, am na ku jóg taxaw ni moom pétrole bi du ko jaay tubaab yi, nañ fexe ba du bokk. Lii mooy débat bi. Débat bi du ñaar, du ñetti débat, du ñaar, benn la. Nan la ñuy fexee ba tere Ousmane Sonko mu nekk candidat 2024? Parce que boo xoolee lii xew nii, képp ku xam li xew xam ne nguur gi, nguur Yàlla moo koy joxe, waaye Yàlla moo koy foqarti. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Loolu la Yàlla wax. Man Yàlla maay joxe nguur, maa koy foqarti. Yàlla ni muy foqarte nguur day fexe ba xolu nit ñi mu génne la ci. Te Macky Sall boo jëlee juróom-ñeenti Sénégalais, 10 Sénégalais, juróom-ñeenti yëpp génn na ci seen xol. Kon ñàkk na nguur gi. Léegi nag nan lay defee pexe ba ki ko war a wuutu ñu fexe ba du bokk? Parce que ñoom Khalifa Sall wuutu leen defu leen problème. Yaa ngi dégg? Parce que Khalifa Sall loo ay mën a wax ci système bi la bokk. Yaa ngi dégg?
Déet waay.
Waaw, man maa la ko wax.
Khalifa mi ànd ak Ousmane Sonko. di ko Gunge.
Khalifa fu mu bokk? Khalifa nekkul woon PS.
Yaa ngi dégg? Waaw, man kenn tënku ma, man bokkuma ci benn parti ah. Man waa Pastef moomu ñu ma da bu baax ma wax la. Yaa ngi dégg? Khalifa Sall ci système bi la bokk. Keneen ak ku dul moom, ñun ñëpp ci ñooñu wër Sonko, ñu ci bari ci système bi lañ bokk. Mais mennum Sonko moo nangoo taxaw wax ci yu leer yi, mbirum góor jigéen bu wax ci lu leer nañ ni agenda bi su ma ñëwee dinaa ko fi jëlee.
Radical.
Radical. Ñoom nañ ko wax ñeneen ñi, mais moom wax na ko. Yaa ngi dégg? Te loolu day déranger tubaab yi. Mu ni pétrole bi su ma ñëwee dinaa ko négocier waat.
Contrat yi.
Waaw, gaz bi su ma ñëwee dinaa ko négocier waat. Loolu la tubaab yi bëgg te dégg. Moo tax tubaab yi dinañ defi pexe ba du bokk. Léegi nag li ma gëm muy lépp lu mu jaral tubaab yi, parce que lii ngeen di gis ni du Macky Sall, tubaab yi la.
Déet waay.
Tubaab yi la, ñoom ñoo bëgg a fexe Sonko bañ a bokk. Léegi lépp lu mu leen jaral ñoom tubaab yi, war nañoo jaral ñun lu ko ëpp pour Sonko bokk. Moo tax ma ni la, Allah ne modifie point l'état d'un peuple tant que les individus qui le composent ne modifient pas ce qui est en eux-mêmes. Yàlla du wàcc di ñu régler benn problème fii ak mën nañ koo régler suñu bopp. Yii ñuy wax yëpp ay caaxaan la. Réew mi, sëriñ si ñuy wax, kenn dénku leen réew mi. Sëriñ si, diine ji lañ leen dénk te ñu ngi koy lijjanti.
Ah, mais am nañu wàll ci réew mi.
Waaw, ma daaneel rek, damay bañ ñu jël débat bi bëgg naan nañ xaar sëriñ si. Sëriñ si liñ man ñu ngi ci. Ñu ngi jàngal nit ñi alquran.
Ñu ngi saafara problème, ñu ngi saafara problème àddina yi sax. Ndax mën nañ ci jël exemple, xam naa di nga ci ñëw ci diplomatie
Dinaa ci ñëw, mais dafa am damay bañ ñu dugal ñu ci benn jeu. Waxee ñu ni non nag sëriñ si ba fal jotee dañoo fal sëriñ si.
Mais bi problème mars amee, sëriñ si moo intervenir pour jàmm am.
Maanaam damay bañ ñu dugg ci débat ñu ni non, sëriñ si ñoom ñoo war di, sëriñ si wax nañ li ñu war a wax yëpp. Sëñ Mountakha bi coow li amee moo ci njëkk a wax. Mais est-ce que ñi ñuy waxal ñu ngi dégg? Damaa gëm ni dégguñu.
Mais ñëpp
Kon tey peuple bi moo war a jóg taxaw temm pour li tubaab yi bëgg a teg nii du jàll. Parce que ñam naa ko neex na, bàyyi naa ko amul fenn. Ablaye Wade, Senghor loo ko mënoon a wax, dafa bàyyi woon Ablaye Wade mu ubbi parti. Donte parti bi parti de contribution la, waaye ubbi woon na ko. Abdou Diouf ñëw di bàyyi Ablaye Wade muy bokk. Yaa ngi dégg lu mën a xew te daan nañ jaarante ñoom ñaar fu nekk. Ablaye Wade digganteem ak Idriss Seck ku ne xam na fi ñu jaar, waaye bàyyi woon na Idriss Seck mu bokk. Macky Sall lan moo tax mu ni moom Karim Wade du bokk, Khalifa Sall du bokk, tey mu ni Sonko du bokk. Maa ngi dégg Idrissa Seck muy wax naan dañoo bëgg a gëmloo nit ñi ni Sonko du bokk. Yaa ngi dégg turam bi muy tudd sax bëgguma ko, mais il faut mu respecter Sénégalais yi. Moom amul leçon de morale bu muy jox kenn.
Est-ce que du xëy na Est-ce que du taxawaayam
Maanaam c'est honteux. Tey Idrissa Seck jaar-jaar bi mu am, mu taxaw fii ni Macky Sall kii yam nu ñu koy waxee, programme am passé wul jëm ñaajo. Mu wax ko ba ñëpp dégg ko. Tey ngoram waru ko mooy mu toog di défendre Macky Sall. Nit ñi fàttewuñu démb. Ça veut dire liñ def tey, maanaam dañoo agressé suñu démocratie. Dañoo gëmloo nit ñi ni réew mi mën nañ leen a teg lu leen neex te du mujj fenn.
D'accord.
Man loolu moo ma yóbbu ci marché bi ah.
Ok.
Wan leen ni réew mi ay goro ngi fi, ay jullite ngi fi, ñoo xam ne billahi wallahi tallahi man Sonko yorul sama dépense.
Donc marche bi tey mën nañoo jàpp ne menace lay doon ci président Macky Sall.
Musuma Ah.
Marche bi tey mën nañoo jàpp ne
Peut-être alerte wala avertissement.
Non, alerte rek lay doon. Ñoom ñoo tiit parce que jubuñu. Xam nga ko jubul moom lu ñëw nga yaakaar ne àdduna day tukki. Dégg nga? Non, jubuñu. Ku jubul, ku jub doo fexe ba defi pexe ba tere sa nawle mu bokk ba pare bëgg a takki rajo ñu ni xees nga ni fes daw génn dëkk bi. Fii dara du fi xew. Fii dara du fi xew parce que man mii su ma génnee nii laay jaar dem sama yoon. Ñun réew mi kan moo ñu ci mën a xoqatal? Man ko ñun ñu dëkk ci réew mi ëpp leen fi ay responsabilité, gën leen a bëgg réew mi, kon nañ koy taale. Man d'accord ma ci ñuy wax dañuy taal te bu kenn taal réew mi. Macky Sall lépp lu ñu loi may nañ ci taxaw wan ne ko du jàll. Loolu moo am solo, mais def ko ak xel, mais def ko ak pacifique, parce que xeex bi du xeexu bu ñu nangu ñu dugal ñu fi ñu bëgg a daanu. Parce que opposition bi bi ñu njëkkee interdire marche bi, damaa dégg seen discours, ma ni ah, discours bi de rassuré na ma, parce que buñ duggoon ci seen piège interdire nañ marche bi, ñu génn rek, xam lu ñuy def, profité ci teg loxo Ousmane Sonko. Parce que ñoom li leen teree nelaw mooy teg loxo Ousmane Sonko. Dañu ni balaa 2024 moom lu mën a xew nañ teg loxo Ousmane Sonko ba du bokk.
D'accord.
Piège boobu nag Ousmane Sonko xam na ko te du ci daanu, te ñun ñii ko jege tamit duñ bàyyi mu daanu ci piège boobu. Ñoom bis bu ñuy jàpp Ousmane Sonko moom, ñoom après ñooy expliquer li tax ñu jàpp, mais duñ ko jàpp ci ay caaxaan nii de. Parce que dossier Adji Sarr essayé nañ ko, mais dossier bi échec na. Yaa ngi dégg, dossier bi échec na, xam nañ ay tappale la woon, jëmul fenn. Léegi teg nañ ko ci suuf, léegi ñu ngi naan appel à l'instruction.
Ah, dañ pare ci dossier bi.
Non, dossier boobu ko ñëwee day wax ci réew mi.
Ah.
Waxal kan nga dégg di ko am courage Ku deretam baax ku jëmee tuddati dossier boobu.
Mais doyen des juges bu bees.
Dossier Non.
Amee na charge.
Dossier bi da ngaa dégg.
Non, man tudduma dossier Adji Sarr, xam nga yow yaa ko fi soulevé. Je suis libre en tant que Wala je suis libre en tant que journaliste de t'interpeller.
Mais man maa ko soulevé ba pare assumé ko.
Ci li nga wax. Nee nga dossier bi échec na, classé nañ ko. Foo ko
Waxuma la ni classé nañ ko. Sénégalais yi ñoo dul nangu dossier boobu nga tëj ci Ousmane Sonko.
Mais mi ngi ci loxol yoon.
Parce que lañ waxoon ni viol la, viol bañ doon wax. Yaa ngi dégg. Ta liir yi mujjee judd sax xam nañ ay du dëgg.
Ndax yoon moo mujj tranché.
Man waxi yoon bu ma ko wax, man damaa gëm ni réew mi ba fi yoon jógee yàgg na. Yaa ngi dégg, yoon mooy yoon man daaneel li may wax dafa am solo.
Ñu Ñu daaneel chapitre boobu, ñu jàll ci leneen.
Man alxuraan laa jàng. Alxuraan moom moo wax lan mooy yoon. Man kenn mënu maa xoqatal parce que yonent bi ma jàngal ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kuy wut koy tiital, da ngay def nga seeti ñi nga xam ne yonent bi jàngalu leen. Man Cheikh Hadji Abdou Aziz Dabakh mooy sama sëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma jàngal, doctrine am laa liir. Kon man kenn mënu maa teree wax sama xalaat ci réew mi. Yonent bi moo wax ni: oh les croyants, observez strictement la justice, soyez des témoins véridiques comme Allah l'ordonne, fût-ce contre vous-même, contre vos pères et vos mères et proches parents. Qu'il s'agisse d'un riche ou d'un besogneux, Allah a priorité sur eux deux et il est plus connaisseur de leur intérêt que vous. Pour résumer, yaa ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhadaa lillah walaw ala anfusikum. Justice da nga koy commencé ci sa bopp. Boo gisee yonent bi daan wax ni Fatima sama doom la, waaye bu sàccee ma dagg loxo. Loolu mooy justice. Waaye justice du dem ci deux poids deux mesures, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Am na ñoo xam ne tey Farba Ngom milliard lañ fekk këram, mu nga toog këram. Yaa ngi dégg, loolu justice la.
Milliard lañu fekk kër.
Jege na ko.
Jege na ko.
Yaa ngi dégg, ma nga toog këram parce que xaritu Macky Sall. Bougazelli lan lañ ko jàppee?
Faux billet.
Faux billet. Ma nga toog këram parce que xaritu Macky Sall. OFNAC ñaata dossier la génn teg ko ci taabal bi? Ñoo xam ne dañoo ànd ak Macky Sall.
Président nee na am na dossier yoo xam ne moo ci teg ndodd.
Yaa ngi dégg. Non, loolu waxuma ko, dama lay jox rek exemple yu concret parce que man dama ruus a fen. Lu ma wax rek preuve la. Li may wax man nga ni neexu la, waaye imaam du dëgg moom doo dégg ko wax.
Non, ñi lay seetaan, pas man.
Waaw, Sénégal yi.
Waaw.
Sénégal yi ñoo ko sax may wax.
Ñi lay seetaan, waaw.
Kon dama man ba bàyyee rek li ma bëgg a wax yëpp dinaa ko wax.
D'accord.
Dama la bëgg a wax ni ñi ànd ak Macky Sall ñëpp mën nañ leen a mën nañ ci ñi ci nekkul ci ay scandale dañ leen di wàññi.
Beneen chapitre yaa Moussa.
Yaa ngi dégg, gor ñi tey ñoo nekk ci kaso yi, ku mel ni Cheikh Omar Diagne, di gor, di jullit, di mu xaddamu Cheikh Tidiane, ñu xëy tuumaal ko, jàpp ko, tëj ko ci kaso bi. Yaa ngi dégg, te man xam naa buñ paree Cheikh Omar Diagne ci man mii lañ jëm.
Ah bon?
Wallahi lazim.
Lu waral lool?
Parce que li ñuy wax da leen di déranger. Képp koo xam ne ni tey jullit nga, gor nga te moom sa bopp, billahi boo jugul taxaw ci kaso bi ngay dee. Yaa ngi dégg, kon dëkk bi justice amatu fi.
Am na solo.
Bu ñu kenn wax waxi justice, liy dëgg tey mooy Macky Sall ak ku mën a ànd ak moom nga xam ni réew mi wan nañ ko ginnaaw. Parce que réew mi ci ngor lañ ko fale woon, réew mi ci diine lañ ko fale woon, réew mi dañoo bañoon Abdoulaye Wade jaay ko doole, moo tax ñu nekk ci wetam. Te réew moomu noonu tey ña ko doon xeex, man mii ñe kenn jiitu ma woon ca Macky Sall. Ñii di wax ñi ñëpp di tappale tey, ba may ànd ak Macky Sall boobu xaw ma leen. Waaye damaa dem ba gis ni la taxoon ma ànd ak moom nekkatu ci, ma wan ko ginnaaw. Yemuma ci wan ko ginnaaw, mais dama koy xeex pour mu wàcc.
D'accord.
Parce que dafa bëgg a rey ngor ci réew mi. Dafa bëgg a rey diine ci réew mi. Bëgg fay jëlee jom. Te ñun yooyu mooy suñuy valeur yoo xam ne république indiwu ko fi. Kon ku toog ndax dañ laa jox xaalis nga bëgg a jaay sa bopp, am nga droit jaay sa bopp de. Waaye nañ bàyyi gor ñi ak jullit ñi nga xam ne ñoom dañoo bëgg a dee dem àjjana. Te buñ leen tekkee ci bàmmeel, buñ leen laajee lan moo doon seen taxawaay ci réew mi, ñu ni ñun ba wax jotee wax nañ.
Am na solo.
Yaa ngi dégg.
Am na solo.
Kon sénégalais yi maa ngi leen di woo massivement. Massivement. Lu mu gàtt gàtt tey buñ mënta dajale million wu nit ci place de l'Obélisque. Pacifiquement wan àdduna bi ni duñ nangu ko agressé suñu démocratie.
Am na solo.
Lii la ñuy xaar ci képp ku gëm dëgg, képp koo xam ne avenir réew mi ci ngay wax. Waaye toog naan ay réew mi dañuy yee fitna, ñun kan moo ñu ñun man nuru naa la kuy yee fitna. Man ma yor presque lu mu gàtt gàtt 300 élèves di leen jàngal alxuraan, di leen yar. Kon man du ma yee fitna.
Ñu jàll, ñu jàll.
Ousmane Sonko bi wax, ma daaneel. Dafa am papa, am yaay, di ab sénégalais comme ñun. Yaa ngi ne waruñoo gën a gore.
Imam, teelu laa bàyyi nga def xutba.
Waaw, damay ba waaye mais damay wax dafa am solo, damay bañ ñun ñu bëgg ñoo gëmloo naan ay Ousmane Sonko day génne doomi jàmbur yi. Waxi caaxaan la. Ousmane Sonko fu muy dem ay doomam ma fay.
Démb wax na ko ci ay kanam ni way juróom bu jigéen sax woo na ko ndax ci na ko delloo si Ziguinchor.
Dafa am waajur comme ñëpp. Comme ni ko ñëpp amee. Waaye waruñoo gën a gore. Lim ñu xeexal yëpp ak lim ñu waxal yëpp, Tey jii ñu bugg ko tere mu bokk.
Am na solo.
Sénégalais yi toog seen kër, loolu du ngor, du jom, du fit.
Am na solo, ñu dugg si beneen.
Voilà, imam, ñu ngi lay jaajëfal. Imam la te ñoom dañuy miin ci seen sermon yi actualité bi fu mu toll ak tolluwaay réew mi. Dañuy faral di wax ci yenn ci ponk yu bëri. Du politique bi rek a fi nekk. Gis nañ tolluwaay réew mi ci flambée prix essence bi, dundin wi, rawatina insécurité gi ci réew mi. Ci say jàngat ak ci say analyse, alors lan nga xalaat ci situation yi ñu toll nii ngir ay pexe?
Li ma ci xalaat wax naa, mooy Macky Sall jóg fi, amul leneen.
Mooy solution.
Non, pas par rapport Macky Sall jël fi, loolu c'est un fait.
Fait bi mooy li ko indi.
Voilà.
Li ma lay wax nii, waxi Cheikh Omar Foutiyou la, du samay wax.
Radiyallahu anhu.
Cerno Cernaabe wala yel wala yaabe moo ko wax. Nee na société ñaar a koy defar, ñoo koy yàq: le pouvoir temporel et le pouvoir spirituel. Tey échec bi dëgg mooy pouvoir temporel bi, te ki ko jiite mooy Macky Sall. Solution mënta am ci réew mi fii ak Macky Sall ngi fi. Problème bu ñu jógee dañuy dem ca ba ca des. Problème yooyu yëpp, benn problème la Sénégal am tey, muy Macky Sall. Du ñaar, du benn, du ñaar, du ñett, benn la. Bu fi jógee, yaa ngi dégg, ñu seet koo xam ne nii bu ñëwee intérêt réew mi lay jiital ci lépp. Yaa ngi dégg, justice bi mën a noyyi. Ñu bàyyi universitaires yi ñu xalaat nan la ñuy téye suñu pétrole, nan la ñuy téye suñu gaz. Waaye réew mi luñ fi mën a wax, fii ak Macky Sall nga fi, dara du fi réglé. Insécurité bi ñuy wax, ñun wax yàgg nañ cee wax. Insécurité, ku rey nit nañ la rey. Pourquoi ay droit de l'homme bëgg a tënk réew mi ci ay caaxaan, naan peine de mort du am ci réew mi? Parce que grâce yi nga xam ne ni bu dee réew mi boo reyee nit, bu dee xaritu président nga, ñu grâce la nga génn. Bu la neexee da ngay continuer di rey rek. Mais bu la leeroon ni boo reyee grâce mënu la faa jëlee, boo reyee ñu rey la, doo rey kenn. Bu ñu naxante, anna nafsa bin nafs wal ayna bil ayn wal uzna bil uzn. Droit de l'homme yi dañoo moom réew mi. Ki ñu rey xanaa du l'homme moom? Ki ñu rey l'homme la. Nañ bàyyi caaxaan yooyu ñuy def ak tappale.
Am na solo.
Insécurité bi dara mënu ko fay jëlee lu dul ku rey ñu rey la. Sinon dañuy wax ba suñ gémmiñ ñu mbott génn ci, mais solution du am.
Am na solo.
Lii man maa la ko wax.
Yaa Moussa.
Voilà, justement, c'est important aussi. Il est un religieux. Dafa am xew-xew gu fi am yàggul dara, te souvent jàpp nañ ni homme politique yi wala superpuissance yi ci àddina bi ñoom rek a mën a saafara jafe-jafe àddina. Waaye ñu gis doomu Saloum ca Medina Baye di xalifa Maulana Cheikh Ibrahim, Cheikh Mouhamadoul Mahi, mën a génn réew mi dem ba ca Soudan, lijjanti jafe-jafe joo xamante ni lu jege 20 at tëna àddina. Alors Imam Dramé, sa jàngat ci mbir mi ak it xëy na ndax mën na noo jàpp ne tey yenn religieux yi ñu bëgg a tënk ci diine gi kese, ndax renversé wu leen tendance ngir wone ni saafara du rek ci yenn politique yi lee mën a jóge, waaye xel moom xëy na ak li nga xamante ni moom mooy solution mën na jóge ba ci sax doomu daara yi? Ban jàngat nga ci am?
Waaw, xam nga loolu tubaab bi moo ko defoon. Tubaab bi mu ñëwee bëgg a coloniser réew mi, fekk fi ay ponkali wàllu yu ponkali nitu yàlla yu am fit, nekk ay gor, bëgg na soppi Afrique, ñu tuddee leen ay marabu. Xam nga marabu mooy lan? Marabu mooy picc yu tayeel yooyu nekk ci géej. Saa bu marabu, xam ngeen ko. Picc boobu di ci daan nekk, ñu tuddee leen ay marabu. Xam nga ponkal mu toll ni Cheikh Omar, boo ko xoolee daan ko marabu, mooy yow da ngaa bëgg coloniser réew ma. Ponkal mu toll ni Cheikh Ahmadou Bamba, yitte ji mu amoon, nga xam ne tabax àdduna la bëggoon, moom doon na yonent bi salaay salaam, wax ko lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmad. Ki wax loolu nga naan ko marabu, yaa ngi dégg, kon yow tappalekat nga. Seydi Hadji Malick, yitte ji mu amoon, nga xam ne daa wax ne ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijhati. Li ma lay wax ay déclaration la, mag ñi ñoo ko def bàyyi ko fi. Seydi Hadji Malick doon wax ni yàlla nga yëkkati sama yitte ba mu kawe. Ponkal mu toll ni Cheikh Ibrahima Niass, xam nga lu mu daan wax? Danaan wax ni nit bu gëmee ne day naaw, day xëy naaw. Kooku amoon na yitte wala amul yitte?
Am na ko.
Ay crise daan am ci àdduna bi, muy jóge fii di ko réglé ci. Yaa ngi dégg, tubaab yi complot leen. Ku mel ni Cheikh Ibrahima Niass, ku ne xam na ni dafa gëmoon politique. Sëriñ Cheikh Tidiane Sy, bi mu créé parti daf koo jàppale. Ba pare jël njabootam ni leen dem leen jàppale ko. Ñooñu ñëpp ñu wan ni ñu duñ dara, di ñu forcer Karl Marx, nga xam ne yéefar bu xonq coy la, buy saw day taxaw. Yaa ngi dégg. Histoire di dox ba Soudan am problème. Damay pour résumer rek. Pour wax la histoire dafa baax nga xam histoire.
C'est important.
Yaa ngi dégg. Ablaye Wade mii ñuy wax, sëñ Cheikh Mbacke moo ko jàppale pour mu am parti. Mais yooyu yëpp intellectuels yi duñ ko waxtaanee. Tey ku mel ni Cheikh Mahi, boo xamee jaar-jaaram laa lay wax de. Avant muy nekk sëriñ, universitaire la d'abord. Jàngee ci université yi gën a mag ci àdduna bi. Yaa ngi dégg, kooku même bu ko Cheikh Ibrahima Niass juruloon, am na solution. Yaa ngi dégg, Tey mu régler crise bu toll noonu ci àdduna bi, yaa ngi dégg, maanaam joxuñu ko benn importance. État moo waroon a génn communiquer ci, wane ni kii sama doom la, fier naa ci moom, yaa ngi dégg. Mais ñemewuñu tubaab yi, duñ ko def. Tey Soudan, ku ne xam na ni moom buñ ko bàyyee rek dina régler problème. Te Nations Unies tële nañ, Union africaine jéem nañ, mënuñu ci dara. Yaa ngi dégg, kuréel yi ne ci àdduna bi yëpp jéem nañ. Kon affaire bi, li Ousmane Sonko wax laa gëm, solution yi fii lañ koy wute.
D'accord.
Ñun am nañ fii suñuy solution.
Jërëjëf imam.
Waaye buñ bëggee dépendre ci koo xam ne tubaab yi ko yilif, mu ñuy jëlal décision, dinañ dee ak xiif te solution du am.
Jërëjëf.
Yaa ngi dégg. Kon réew mi nañu yeewu, xam li ñu am lan la. Yaa ngi dégg.
Jërëjëf.
Réew mi lépp a ngi fi, à condition nag ñu gëm suñ bopp et puis ñu xam suñ bopp. Bañ tamit ku ñu xoqatal. Parce que kaso kenn du kaso moom, ku muy ragalloo mooy xamoo say droit. Kaso tàppet yi lañ koy xooxale, mais ñu ay kaso terewuñu wax suñ xalaat.
Am na solo, jërëjëf imam. Jërëjëf, jërëjëf imam. Yaa Moussa, yaakaar naa ne waxtaan bi amoon na solo bu baax a baax. Bu ko defee dañuy dem xooli actualité buzz.